Eumeu Sène parce que.
Parce que non, parce que Franc.
Xam nga lu tax?
Ibou Senghor la indi. Franc Dugg na ñeenti yoon.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Génnaat.
Xam nga lu tax? Ku yu Eumeu Sène doon balancé.
Waaw, bien sûr.
Waaw, da ngay mesurer intensité bi, da ngay mesurer intensité tamit ci seen proximité, da ngay mesurer intensité bi ci sax les regards, c'est-à-dire regardu Franc en fait moo gën a nekk regardu combattant que bu Eumeu Sène.
Combattant. Que bu Eumeu Sène moom Franc.
Franc, oui.
Waaw.
Parce que il a toujours les yeux ci
Ci sujet.
Ci, waaw, ci bëtu Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Mu ngi liir te Eumeu Sène am na benn instant da ngay gis regard bi c'était un peu.
Parce que tànk bi la bëggoon a këf.
Ah, voilà.
Bu doon dafa jiital gauche, Eumeu day këf tànk bi.
Voilà.
Beneen bi tànk man parce que bu këf tànk amee rek Eumeu la.
Beneen bi ba ñu jaxasoo.
Waaw.
Beneen jaxasoo, Eumeu Sène xelam mbootu ngi si woon parce que soo ñu gisee première saisie bu mu. Bu mu bokk.
Waaw.
Xelam mbootu ngi si woon, mais Franc.
Mayu
En fait non, xam nga toujours la mobilité de Franc, toujours dañ ko doon wax. Franc, c'est un lutteur très mobile. Donc loolu moo tax Eumeu Sène mbot bi.
Mbot bi mënut a dem.
Mënut woon dem.
Mais Zal.
Laa wi Eumeu sànni. Xam nga coup perdu la lay sonal.
Waaw, voilà.
Léegi loolu la grand Zal, foofu nag laay waxee Albekaay. Mooy Babacar, il faut mu comprendre ne lay wan ne la Eumeu Sène bu combat bi bu jéggi woon saako yi. Bu ñëwee day dugg ci deuxième souffle am. Nañu Pape Modou indil image bi nga xam ne nii bi chute bi amee, bi ñuy xëpp Eumeu Sène ndox mi. Foofu Eumeu Sène mu ngi suufee. Mu ngi ñëw.
Boobu ñëw na.
Boobu ñàkk gaa ngi ñëw ci moom.
Mais Combat bi jeex.
Ba boo xoolee boobu sax moom mu ngi ŋaang sax di dugg ci deuxième souffle am moom. Gis nga Eumeu Sène, Albekaay, warut a bëri combat bu gaaw ci carrière am.
Bu yeex ga baax ci moom.
Eumeu Sène, combat bu yéex ci lay gën a dugg ci làmb, ci lay gën a am ay repères ci géew.
Mais dafa am fenn fu may dama xool Eumeu Sène Tapha Tine, xoolaat Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Tapha Tine, Eumeu Sène warul woon perte combat bi. Moo dominé woon. Moom moo moon combat bi. Mais il l'a perdu. Parce que dalul. Eumeu dafa dem ba nekk mag, la mu waroon a def ba mu nekkee xale mu bëgg koo def. Te loolu c'est pas normal. Sëñ Cissé.
Effectivement.
Eumeu Sène bëri Modou Lo lu bëre buy bëre Balla Gaye. Balla Gaye Modou Lo lu bëre.
Dëgg la, xam nga.
Am jikko.
Modou moom sax
ni doo du ma jéggi saako yi, damay jaay jom. Te Eumeu foofa dafa waroon na jéggi sa, mais il paraît que gaa yaa ngi ci saako kii naan ko rek génnal génnal, mais dégg naa la léegi nga ne du jéggi.
Du dem.
Lu tax?
Xam nga làmb préparation bi ci ne.
Ah.
Yow miy seetaan man nga naan ko jéggil, waaye moom xel ma jéggi nekkatut fa.
Lu ca ne.
Fa ne lañ koy teg du ko attan. Gis nga sax même gis nga bi mu daanoo baa ngay xam ne ay fas ak i xàndoor baaxul ci mbër. Mooy gis nga Eumeu bi mu yeggee suuf bi ñu koy sot ndox mi, mu ngi mel ni kuñ daan ba yëkkati, yaa ngi gis mu ngi appaat. Boobaa nu combat bi gënoon a dem, loxo yi day gën a sarte dem ba Franc mën na koo dóor 10 te du dóor benn.
Bu combat bi yàggoon.
Bu combat bi yàggoon, ndax Eumeu man sëni ci dama teel a xam ne Eumeu li muy indil Franc mooy nu mu ko dóoree mu daanu, waaye Eumeu xelaatu ta dajeeg Franc di jàppanteeg moom. Li ma xam ci musalas man koo dagg ngir loxo yi bañ. Yaram wi nagam def naa ko, moo tax bu wàccee bi ñu koy sotti ndox mi ba bi mu yegg cumbukaayam nekkul. Eumeu bi mu yeggee cumbukaayam la doo ko xam ne daal.
Bi mu toogee.
Bi mu toogee noonu sukk.
Waaw.
Fii Fadam di waxee ne deuxième souffle baa ngi génn.
Waaw.
Booba nag alawa yeeg buum yee commencé liggéey.
Sëñ Cissé nga ne.
Alawa yeeg buum yee commencé liggéey.
Alawa xànjar yi.
Alawa xànjar yeeg buum yeeg xàndoor yeeg commencé dal.
Waaw.
Ndax Eumeu noonu nga ko mën a def wàññi dagaram ba nga xam ne fu ko Franc téye du baax, waaye xam nga ne kuy Eumeu doon sànni noonu yëpp bu yooyu daloon fu ñu koy waxee.
Waaw.
Dama am benn waay bu ma dëkk ci sama koñ, mu ne ma: "Sëñ Cissé, Eumeu day laawu de." Ma ne ko: "Bu laawuwul nag, comme combat bi programme bi lépp laawu la. Kon bu laawuwul nag nan lay def?"
Mais laaw na.
Laawu na waaye Laawu yee benn ci dal, te benn boobu bi ko Franc amee daa jeex.
laaw yaa dalul. Waaw.
Kon Eumeu kuñ waroon a wàññi la, buñ bu nekkoon 100 % du baax de.
Du baax.
Waaye nag dafa làmb li fa dam waxi dëgg la, mbooleem ku doon ñaanal Eumeu Sène ci combat bi.
Na ko téye.
Na ko Eumeu téye.
Affaire bi du loolu.
Non, non, non.
Affaire bi Eumeu la.
Eumeu affaire bi dafa seere woon tag. Kuy wax na bul waxee bakkan, gañe nañ ko nag, daan nañ ko. Waaye làmb ju compliqué la woon, ju metti ci wàllu wépp.
Ci wàllu mystique.
Wàllu mystique bi ma xam man bi ma xam, ndax physique ak yeneen yi xaw ma ci dara, moo tax bu ngeen di waxtaan ma wéeru.
Waaw.
Waaye ci bataayu mystique moom Waaw, ci bataayu mystique moom Eumeu da cee pare woon carrément.
Non, toujours yow fi ñu lay dugal xam nañ ko.
Mais ñoom sax dañoo génne woon Franc dëkk bi.
Ah, génne woon ngeen ko dëkk bi.
Ah non, il faut mu génn, ndax Franc, li ma la wax, buntu Ama Baldé dafa fëgg wubbeeguñ, Eumeu Sène lañ ko mën a ubbile. Bi Franc daane Eumeu Sène ak léegi, fu ne ni ñaa ngi ko fay coow naan diw ak diw ak diw. Bu ndég Yàlla tere bu daanoon ci bii, fu Franc jëm? Lim amoon mbappa day niil, lim amoon arène day niil. Kon combat bi Franc waru koon ñàkk.
Waru ko woon a ñàkk.
Moom it mu xam ko bu baax ci préparation bi ñu koy préparé ci wàllu mystique, mu neex a préparé, xam liñ koy defal mooy lan.
Li ci li ngeen ko doon defee, xalaatoon ngeen ci combat bu gaaw?
Waaw.
Loolu ngeen
Ndax Franc moom xam nañ ne fu arbitre sifflé day dem ci kaw Eumeu Sène, ndax nit du bàyyi maninam. Boo ko bàyyi rek da ngay am sa problème.
Waaw.
Waaye loolu bokk na ca la nga xam ne mu dem, te bu demee it la bëgg mu fekki ko fa. Waaw, loolu lañ def ba Yàlla defal ñu ci sutura, waaye Eumeu moom indi woon na ngemb gu baax a baax a baax.
Léegi ñu ñëw ci soow bi avant combat bi, parce que Babacar sax laay jëkk a interpellé. Babacar, foofu arbitre def nañ fa lu dul yoon, xaw ma waroon nañ avertir Franc, avertir nañ ko.
Mais lu tax ñu koy avertir?
Mais pourquoi duñ ko avertir? Combat bi dara desul lu dul ñu sifflé ko.
Waaw.
Franc jóge fa dem tuuroo benn soow boo xam ne il nous faut 10 minutes encore. Retard leen, te yéen da ngeen di bañ lu retard. Loolu laay wax.
Non, c'est-à-dire as xam nga làmb dafa am rek benn temps bu ñuy accorder mbër bi. Su ñëwee nag dañuy considérer que ni pare na tant que deful galaaj. Franc bu muy dugal soow bi, mu ngi ko dugal ci temps de préparation, teg ko ci chaise am.
Waaw, non, est-ce que wootewul ñu indi ko?
Déedéet, déedéet.
Non, da ko teg, da ko lox ci ruq bi la ko lox.
Daf ko, non, daf ko teg ci kaw chaise bi.
Waaw.
Daf ko teg ci kaw chaise bi. Am na lu nga xam ni dañ naan la dernier bouteille wala dernier kii.
Waaw.
Mais bu mu ko teg foofu, ñun ku ñu wax ñu soow la kenn. Bu pot la nekk, ñu tëj ko, mu ñëw xëppoo ko, galaaj la. Kenn mënu ko tere xëppoo galaaj. Léegi nag arbitre bi lu mu war a def la def. Buñ ko gisee mu xëppoo ko.
Waaw.
Dañ ni ko da ngay fomp ba mu set.
Mais lu tax avertiruñ ko?
Non, duñ ko avertir.
Parce que mu ngi ci
programme bi la.
Parce que su fekkee noonu dafa bañ fomp.
Waaw.
Ñu avertir ko. Mais dañ ni su mbër bi defee dara ci kawam.
Waaw.
Lu tax ñuy indi serviette? Loolu la. Na ko fomp.
Et Pa Modou, ku nekk ci régie bi, image boobu indi waatal ma ko ay bi Kandji di raxasal Eumeu Sène Protège dent.
Protège bi.
Mais écoutez, fii Babacar, pour man arbitre yi, parce que Kandji de générosité am la liggéey fii.
Loolu
Baaxam. Mais am waa bul faale, waa xam waa man ma baal. Waa tay si nga ana ñoo.
Moo tax ma laaj ana entraîneur bi.
Non, c'est-à-dire xam nga loolu man mënuma ci répondre. Man lu ma mën a répondre mooy.
Am na lu xew de.
Kandji nii.
Kandji baax dong ko ci.
Waaw, mais c'est-à-dire baax boobu nag.
Waaw.
Baax boobu tey.
Waaw.
Baax boobu tey.
Waaw.
Critique la.
Waaw, critique la.
Critique la.
Bien sûr.
Parce que moom.
Waru ko def.
Waru ko def.
Waru ko def.
Waru ko def. Mais tey loolu muy def nii, loolu muy def nii, suñ ko fekkoon buub ko.
Buub ko ba ma ko.
Gars yi dina am leneen lu ñuy wax.
Waay.
Alors que mën nañu wax ni mën nañ ko tolérer.
Et puis waa fa kër Franc mën na ne Kandji voilà mi ngi dem di faral Eumeu Sène, mi ngi koy raxasal ay.
Effectivement, mën nañ yooyu yëpp mën nañ ko wax.
Te loolu sax mën na ci bañ a am.
Non,
Non, day amu ci.
Amu ci, amu ci.
Mais gis nga ASBK
Amu ci, xoolal, xoolal, xoolal soow bi maa ngi nii.
Soow bi ASBK, man dama jàpp ne ci tegtal la ñëwee.
So est tegtal la ñëwee?
Tegtal la ñëwee, xoolal, xamul tax loolu.
Ah.
Daa am lu Eumeu Sène génne, lu tax soow mi génne.
Est-ce que duñ leen sotti ca tànk ba?
Xam nga moo tax may la làmb balaa ngaa dem da ngay xam làmb ja.
Ah.
Xam làmb ja la fay xew.
Waaw.
Mooy làmb dëgg.
Waaw.
Xam nga avant Franc di génne soow bi, Eumeu Sène jëfandikoo na am mbir ba mu dem ci pooju Franc, mu koy wan Babacar mii na wala arbitre bi ne ci géew.
Mais Franc jëkk a tooñ parce que Franc ko fekk fi mu taxaw mu koy ci tànkam.
Waaw.
Muy gas nii. Fii.
Non, ci fi mu def tànkam yi.
Ci pied.
Day tojal ci tànk yi lay sotti.
Waaw.
Eumeu di kii muy sotti ci tànk ba bi.
Eumeu di suul.
Eumeu di suul. Loolu ci làmb ji la, loolooy détail làmb ji. Waaye Eumeu soow mi moom moo njëkk a def mbir bi mu defee loolu nag ba Franc xam ne li mu bëggoon am na ko, Franc génne soow mi sottee kooko. Ci làmb ji la bokkoon, du luñ préparé noonu. Ci làmb ji la bokk.
Ah, bokk na ci.
Ci làmb ji la Avant muy bëri moom mu ngi ci làmb ji, dañ ko yóbbaale.
Avant muy bëri doon ngeen ko def.
Moo tax gis nga bi mu ne ba détail boobu kii looloo indiwaat làmb ji.
Soow mi lan la?
Soow la.
Mais ñu ne soowu mbaam la.
Ah, nit ñi nag xam nga nit ñi dañuy wax loo xam Waaw, non, maîtriser wuñ ko, du soowu mbaam yooyu.
Waaw, non, dama lay wax li nit ñi wax.
Non, lamb am nga droit.
Waaw.
Am nga droit tuuroo soor à soow à Mais soow bi boo koy tuuroo, mën nga ko tuuroo une heure wala 2 heures avant.
Du soowu mbaam.
Booy dugg seeg yooyu.
Mais bàyyi
d'habitude.
Déedéet,
Eh non, booy Jóob da koy def avant.
Non, do koy def avant.
Non, soowu
koy def
Soow nag dañ koy def avant, mais
Soowu Jóob de ak soowu Franc du ñu benn.
Soufflé. Non, Babacar.
Bàyyi bala, xaaral.
Léegi.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Gis nga soowu Jóob de.
Man am na lu ma ci xam lii.
Waaw.
Soowu Jóob de Ak soowu Franc du ñu benn.
maa ngi ñëw ci yow.
Soow bi ñun fii lañ ko soxlaa woon.
Az.
Waaw.
Fii nii ci géew bi.
Ci géew bi.
Ci dernier bi ñun fa lañ ko soxlaa woon.
Mooy seen dernière kii.
Waaw, fa lañ ko soxlaa.
Az.
Te wóoroon na leen bu ngeen tuuroo soow bi dinañ leen a fompulee.
Bañ a fomp force.
Ak dinañ leen sot tuuroo la.
Tuuroo ko waaye da ngay fomp ji force.
Az.
Waaw, Babacar Habib.
Xam nga bàyyi Bécaye, bàyyi Balla.
Baye Balla.
Lu mu wax. C'est-à-dire loolu moom règlement am la. Waaw, xalaatam la.
Non, du sama règlement.
Xaaral moo tax.
Xalaatam la, xalaatam la, waaw.
C'est règlement.
Lu mu wax sax Babacar.
Non, dama ne dernière minute.
Moom dafa ni Mu toog ba dernière minute.
Waaw, Dernière minute.
Waaw, mais c'est-à-dire gis nga Gis nga lamb, Az, xaaral ma yeggal tuuti rek foofu.
Mais attends. Doy waar.
Mais empêche
Babacar, yow yaa arbitré Balla Gaye 2 Gris Bordeaux.
Balla Gaye 2 Gris Bordeaux.
Non, Sitor la yaakaar.
Je me rappelle. Je me rappelle.
Arène fële stade Amitié. Ba Balla Gaye 2 sottee ko soow bi, mais Balla Gaye 2, est-ce que xam ngeen ni soow bi la bëree?
Non, moog Yékini. C'est-à-dire
Moom ak Gris Bordeaux. Ba Gris Bordeaux ni dafa retax. Mais dañoo protéger Balla Gaye numéro 2. Mais contre Yékini dañ ko ne da ngay fomp comme li dal leen def Franc lan ko def. Image yooyu bu ko préparé woon.
Mais C'est ça.
Dama jàpp ne
Donc loolu affaire histoire soow bi. Histoire soow bi.
Waaw.
Il faut que, c'est-à-dire nekkul lu xam ni tey mooy actualité lamb bi.
Lu gaaw la, lu
Il faut pas ñuy dem ci ay détails.
Waaw.
Pour lamb ji.
Ah, yow détail la.
Oui, détail la.
Non,
Mais li kii di wax
Non, non, c'est-à-dire waaw moom.
Babacar, moom am du détail, xam nga lu ma ne du détail.
C'est-à-dire Xaaral rek.
Mën ngaa jàpp mu nii.
Ah, soo ma Parce que lépp luñ ci waroon def.
Vas-y, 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 vas-y. Waaw.
Ah, pour raxas, pour fomp kii. Def nañ ko.
Waaw.
Mais Sitor, c'est un grand arbitre.
Mais bien sûr, ça je le
Xam nga ñaata minute la ñu toog foofu pour fomp loolu?
Est-ce que yow Sitor après bi lii amee Sitor dawul jóge génn géew bi ñëw fekk la fi nga taxaw?
léegi yow loolu
Non, c'est-à-dire Dañ ko fomp ba pare.
Lu mu la wax?
Dañ fomp ba pare.
Waaw.
Moom mu doon raxas loxoom, loolu rek la.
Ah, bi mu ñëwee ci yow.
Waaw.
Da doon raxas.
Oui, parce que dañ koy vérifier, vérifier ko, vérifier ko. Soo xoolee ñàkk nañ fa presque 5 minutes wala lu plus.
Lu ko ëpp sax.
Est-ce que tu trouves ça normal?
Lu ko ëpp plus.
Waaw, loolu yoon.
C'est normal, c'est normal, parce que toujours am na une vérification avant le combat.
Et puis mi ngi ci temps bi.
Non, nekkatul woon ci temps am.
Nekkatul ci temps.
Donc dañ koy décompter.
Mais lu tax avertiruñ ko?
Déet, kenn du ko avertir parce que dépassement de temps kenn du la avertir. Yooyu yëpp dafa changé.
Kon règlement bi may na la dernière minute nga sottee ko soow bu la neexee.
Ma ni du soow. Ah, Baye Balla, xaaral ñu waxtaan.
Damay laaj.
Waaw.
Du soow rek lan la wax, mais lépp.
Baye Balla, Baye Balla, soo ma dégloo rek dinaa la wax.
Waaw, ñëw.
Ci làmb nga nekk. Saafara bu yàgg sax day ritax. Ñu benn saafara yii mbër yi di bëree, di nga ci gis yu am Yu am huile.
Waaw, daakaande. Yu am, waaw.
Di nga gis ñu jaxase laalo.
Laalo.
Ñoo sottee kooku.
Te du feeñ ci kii seetaan.
Déggoo luñ la.
Mais yow mi taxaw ci géew
Mais mii taxaw ci géew bi, yow mii taxaw ci géew bi, yow mii vérifié, di nga xam ni lii nin na. Donc su fekkee noonu dafa sotteeku, waxuñu ko dara. Laa ñu mën a wax. Mais sotteeku na, ñu ne ko demal nga fomp ji, mu xëppoo ndox, ñu entraîneur fekk fomp ko, ñu ne ko fompul waat. Donc buñ nekk am na ay considération yoo xam ni ñu def mystique mën nañ ko considérer. Mais ñun ñi nga xam ni sport lañu fa nekkal. Ñun loolu suñu yoon nekku si, def nañ lu ñu war a def.
Man
Li leen yoon may def ngeen ko.
Def nañ.
Fadam, waaw, après ñu ñëw ci Franc nag. Franc en personne.
Man li ma ciy wax mooy Eumeu Sène ak Franc, ñoom ñaar xamoon nañ ci, xamante woon nañ ci côté tegtal. Xamante woon nañ ci côté tegtal ndax am na ñu doon ngemb Eumeu Sène. Xam nañ li Franc di indi, li koy contrer. Mais dama gis ne soow bi li tax mu gën a dugg mooy Eumeu Sène, Franc moom lu xonq dafa bokkoon ci ay bagages am.
Franc.
Mais Eumeu Sène bi muy dugg ci làng gi dafa yor ñaari sengoor yu xonq yu mu yor.
Yu xonq.
Waaw, ñaar.
Sengoor.
Ñaari sengoor yu xonq yooyu.
Ci rawaan yi la.
Waaw, bi mu ko yoree, bi ko Eumeu Sène yoree, man li tax Eumeu Sène utilisé wu ko ci bi muy bëri ak Franc daf ma jaaxal, ndax Franc bi mu ko gisee, bëri na bagage yi mu doon laajaat, looloo taxoon mu ko doon laaj. Mooy ñaari sengoor yooyu Eumeu Sène yoroon ci loxoom. Boo seetloo bi muy ñëw, ñoom Babacar.
Ko Babacar di wax demal.
Mu ko yor nii ci loxoom, man gisaatuma ko.
Est-ce que ngemboowu ko?
Non, man xaw
ko si ndigam.
Da ko sànni ci géew bi.
Non.
Waaw, da doon sànni ci géew bi. Ñeent.
Ñeenti xibla yi la.
Ñeent la.
Yëpp.
Mais man loolu Waaw, loolu
ci géew bi la ko sànni.
ñeenti xibla yi la ko sànni.
Mu ngi noonu mu yor.
Mu la yor ci loxo bi, te man lii damay jàpp ne loolu dafa waroon a dem ci ngembu Eumeu Sène li nga Franc. Li biir géew bi li ci nekk yëpp da ko préparé comme Eumeu Sène ni mu ko préparé, ndax Eumeu Sène topp na ay tegtalam. Te lii da ko def ci ñeenti xibla yi, mais man dama jàpp ne Eumeu Sène ngembam ci combat bi daf cee waroon a am lu rouge. Ndax Franc li ëpp ci ngembam moom bëggul ku yor lu xonq quoi moom. Ci ay faveur am la quoi. Boo seetloo, gis nga, boo seetloo ak Bécaye nga làmb saison ren bi ba fii mu tëjee, ba ci ñeenti journée ba juróomi journée yi romb yu mag yëpp, ñi daan grand combat yi, li ci ëpp ci seen làmb bu ñuy dugg si lu weex lañ duggee.
Et puis ñoo bokk tegtal.
Ñoo bokk tegtal te ñoo bokk lu rawaan, lu weex lañ leen mujjee laaj.
Ñoo bokk tegtal. Loolu man daal jàpp naa ne Franc ci Siteu.
Ak Bécaye déggoo li ma Waaw.
Ada Fass. Bari na lu bokk.
Ñoom ñett ñëpp ñoo mujjee gépp bokk fi ñu ngemboon na, te gox yi leen ngemb ñoo leen ngemb te bu.